أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ok, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ngi ziyaara ñëpp di dellu si waat ci suñuy daara. Ñu nekkoon ci sunu qasida maam Sayid Cheikh Ahmed Tijani Sy Al Maktoum radiyallahu taala anhu wa ardaahu wa ammana bi nafaxaatihi wa barakaatihi ila yawmi ddin. Muy qasida fa inna diina rasulillahi, mu junjoon ci ni diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jii di lislaam, jafe-jafe bu nit am ci àdduna, diine ji mën na koo lijjanti. Jafe-jafe bu nit am ca àllaaxira, diine ji mën na koo fàggu ba aar ko. Mu ne li la koy wan nag mooy diine ji dafa am ay waruwaay yu muy jox nit, te waruwaay yooyu moo gën a gaaw fusée spatiale yi. Waruwaay yi ñuy war di dem ci jaww ji moo ko gën a gaaw. Mu ne boo xëyee mu jox la wenn waruwaay muy jullik suba, nga yéeg ci mu yóbbu la. Bu la wàccee bu tisbaar jotee nga war waruwaayu tisbaar foofu pour dem ca beneen bërëb. Boo fa toogee ba tàkkusaan fekk la ci bërëb boobu, timis ñëw jël la yóbbu la fu ko gën a sori, gee ñëw jëlee la foofu yóbbu la fa ko gën a sori. Mu ne nag bu dee koor day fàttali nit bis yi muy nekk ci bàmmeelam ci ñaari anam. Bu njëkk ba mooy yow mi suul sa mbokk, xam nga ni lu mu yàgg-yàgg yaa koy fekki ji, mais moom dootu la fekki. Beneen bi ci des mooy comme bis boo demee ci sa bàmmeel, doo def, doo dindi, doo lekk, doo naan, kon war nga koo waajal fii nga nekk. Tey nag ñu war a jàll ci li mu wax ne wa sawmu dikra li ayyaamil déedéet, wal xajju suuratu yawmi ddiini, inna lahum fi xajjihi aayatun jallat bi maanaaha. Wal xajju aj nag suuratu yawmi ddiini mooy nataalu bisu pay ba, bis bi Yàlla di fay daal, aja koy nataal. Inna lahum ñeel na leen nag fi xajjihi ci aj aayatan màndarga moo xam ni jallat màgg na bi maanaaha ca maanaam mi mu am. Aj daal mooy nataalu yowmal qiyaam, nga xam ni Yàllaay fayal boppam ñépp. Kooku aj rek moo ci aj rek nga koy gëmee, ndax ñéppay dajaloo, amul kilifa, amul ku ñu yilif, amul benn luy tàqale nit, ñépp sol lu weex, ñépp lëmasu, ak fu ñu mënti jóge, amul xeet, amul réew, amul askan, dara dara du ràññee nit ak moroomam, ñépp bokk lu ñu niroo. Mu ne loolu nag dafay fàttali bisu yowmal qiyaam, bis bi nit ñi di dekki ak yére yañ leen suulee woon. Mu ne nag kon aj am na màndarga mu rëy. Wajaal zakataka, na nga def sa azaka ruuxan nag muy ruux mi musaahamatin ci séddoo. Inna zakata niki azaka la awlaaha moo gën a yey ci séddoo, wa azkaaha te moo gën a sell ci xeeti séddoo yi. Mu ne azaka daal boo koy joxe na fekk nga am esprit de partage. Waaw, azaka dalay jàngal ni yow danga war a séddoo, yow jullit bi. Mu ne nag séddoo boo mënti séddoo, moo xam sarax la, moo xam may la, moo xam leble la, azaka ci gën a yell te azaka ci gën a sell. Kon nag balaa ngay séddale leneen wala ngay séddoo leneen, na fekk nga wàccook azaka ba noppi. Wa fi najaa ibi nag nekk na ci waruwaay yi tanzimatan ak tanzimatun ak nose lil axlaaq yi ñeel jukko yi.
Wa fi siyaami nag nekk na ci koor, aghnaaha ba ca ëpp koom, li nafsil mar'i ci bakkanu doomu aadama. Mu ne waruwaay yi ma la doon wax de, te mooy julli yi, te mooy koor gi, te mooy aj Màkka gi, mu ne ay waruwaay la yoo xam ne dañuy defar sa jukko. Waaw, kon julli gi du julli kese kese, mais julli gi dafa war a defar sa jukko, koor gi tamit dafa war a defar ci sa jukko, aj gi tamit dafa war a defar sa jukko. Mu ne nag waaye yooyu yëpp bi ci gën a mën a defar sa jukko mooy koor. Wa fi siyaami li nafsil mar'i aghnaaha, ba ca gën a mën a defar bakkan mooy koor. Wa qabla zalika nag jiitu na yii ma la wax yépp sirrun ab secret min shahaadatihi ca seede sa. Inna shahaadata naka seede sa imdaun ak wéyal la li jullaaha ñeel mboolem waruwaay yi. Mu ne nag balaa koor a ñëw, balaa jullee ñëw, balaa aj Màkka ñëw, balaa azaka ñëw, am na lu leen jiitu, te mooy shahaadataani, ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Mu ne yooyu nag moo leen jiitu, parce que boo yooyu ngay def ba pare, julli gi wala koor gi wala azaka ji wala aj Màkka gi dooga valable ci yow. Mu ne moo tax nag seede yooyu de mooy signature bi wéyal yeneen yi ci des yépp. Waaye tant que signature boobu ñëwul, ñaari baati seede yi ñëwul, loo mënti def kenn Yàlla du ko nangu. Mu ne allahu akbar wal islaamu millatuhu wal Mustafa min jamii al xalqi atqaaha. Allahu akbar, est-ce que may yem Yàlla. Wal islaamu, te lislaam, millatuhu mooy diine ji Yàlla tànnal nit. Yàlla de moom moom diine lislaam, te Yàlla màgg na. Wal Mustafa, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, min jamii al xalqi, boo jëlee mbindeef yépp, atqaaha mooy ki ci gën a ragal Yàlla. Mu ne est-ce que ma yéemu ci Yàlla, Yàlla màgg, moom mi moom lislaam, boole ñoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonent bi ci mbindeef yépp mooy ki ci gën a ragal Yàlla. Foog naa mën nañ taxaw foofu la xasida bi jeexee. Donc mi ngi wax tey nag ne aj daal mooy nataalu bisu penc. Waaw, bu bëggee xam bisu penc nu muy mel, mu ne mbooloo moomu di dajaloo ci aj jógee fu ne, waaye xeet yeeg askan yeeg yépp doo xàmmee kenn, ñépp bokk lu ñu sol, bokk lu ñuy def, niroo li ñuy wax. Mu ne loolu bés penc lay nataal. Mu ne azaka yi tamit na nekk nay jur ci yow séddoo, na la jàngal nu ñuy séddoo, nga xam ni danga war di séddoo. Waaye de séddoo, xeeti séddoo yépp nag bi ci gën mooy azaka, te mooy bi ci gën a sell. Te jaamu Yàlla yi mu wax nag muy azaka, julli, koor, aj, dañoo war a defar sa jukko. Bu ci defarul sa jukko rek, c'est parce que jaarul yoon. Ndax ñooñu ñëpp ñi ngi tegu ci benn code, muy code ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Bu jiituwul, loo mënti def Yàlla du ko nangu. Moom mi nga xam ne mooy buur bu màgg bi, moom mi nga xam ne moo tànn lislaam def ko muy diine, moom mi nga xam ne moo yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko muy ki gën a ragal ci mbindeef yi. Ñoo taxaw foofu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.